وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي.
Maaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñoo ngi leen di dalal. Ñoo ngi fii Géejawaay, cité magistrat, seet si Cheikh Ibrahima Kafani Tidiane, ñu gën ko xam si wàllu ñaan Yàlla. Bëgg a Sekk ak moom waxtaan, incha Allah mu leeral ñu si ponk yu bëri. Cheikh Ibrahim, ñoo ngi lay dalal, di la bàyyi nga nuyoo téléspectateur yi.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillahi mawlana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu alxutbul maktum aynul katmiya wal xatmiya mawlana Cheikh Abil Abbas, wa radiyallahu anhu wa jazallahu anna man huwa wa zilluhu wa mazrahu wa abadan mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahu taala wa barakatuhu. Waaw, sëriñ bi Kaana, wala ñu ne Mamadou Kaana Ndiaye, maa ngi lay nuyu sa tur sa jëmm, di la wax ni ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, di rafet loolu question yi, maa ngi lay déglu.
Gannaaw bu ñu nuyoo ba pare, ñu fas yéene rek nga détaillal ñu si wàllum seet. Gannaaw bi nga xamee, macha Allah, sa tur fes na lool si dëkk bi, nit ñi wóolu la, ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu si seet, ndax ñii ñoo ngi naan dagana, ñii ñoo naan daganul, ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu si.
Alhamdulillah wa kafa wa salaamu ala ibadillazina stafa. Waaw Kaana, maa ngi lay tatagal. Waaw, seet dafa nekk lu am te dafa nekk lu yàgg, ñëw na ci gannaaw yonent yi. Boo xoolee cosaanu seet dëgg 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 dëgg, mu ngi jóge ci yonent Yàlla Idrissa, ndax yonent Yàlla Idrissa bi ko Yàlla yónnee ci kaw suuf, Yàlla da ko booleeg Jibril alayhi salaam. Jibril wàcc ut jëmm doomu aadama di wax ak moom. Ñu nekk ci benn barab bu xaw a jege géej. Jibril boobu la ko jàngalee seet. Seet boobu ñu ko seetu ramlu. Boo déggee ramlu mooy suuf, mooy seet suuf. Seet boobu donc kon foofu buñ ci sukkandikoo seet day dagan, ndax yonent Yàlla Idrissa Yàlla moo ko yónni, loolu kenn amu ci werante, te kooku moo njëkk indi wàllu seet. Seet nag dafa am ay fànn. Am na seet yoo xam dafa araam, am na seet yoo xam dafa dagan. Waaye ñenn ci jullit ñoom dañoo jàpp ne am na seet yi araam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am na xeetu seet muy seet, mooy seet bi nga xamante da nga yéene ci naafile, nga tëdd ñu won la. Waaye seet duñ ko araamal. Ku ko araamal ñàkk jàng, ñàkk xam-xam moo waral ñenn ñi araamal seet. Lu mel ni pettaaw moom dafa araam, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax na ko it, tudd na ko, nekkul lu baax. Waaye lu lii di ramlu, seet yi nga xamante ni dafa sukkandiku ci ay téere yoo xamante ni ci wàllu baatin la. Am na seet yoo xamante leer ma ci leer la sukkandiku, mooy ci kurus. Am na seet yoo xam ci téere Alxuraan bii la nekk. Donc seet ku ko araamal dafa fekk dafa xamut. Mais bu fekkee pettaaw la, loolu dafa araam. Wala nga dem ci ñi nga xamante ni seen tawsulu nekkul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu day araam. Mais képp koo xamante ni mu ngi nekk ci maanaam ci géeju Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kooku boo demee ci moom bu la xoolalee seet bi day dagan, ndax wax dëgg fa Yàlla mag ñëpp daan nañ ko def. Donc seet ku ne dafa araam, dafa fekk alloo moo soriwut. Waaye seet bari na ay fànn, te seet nag dafa nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la ci wàllu ñaan, ndax doomu aadama balaa nga koy xoolal ay mbiram, ala kulli xaali faaw nga xam fu mbiram toll. Tey jii supposons boo demoon hôpital tey jii bëgg a maanaam bëgg a faju, doo ñëw rek faju, da ngay dem consultation. Consultation nag boo ko xoolee moo seet benn la. Li saxaar boo ko déggee mooy consultation rek, mooy nga xool mbir mi fu mu toll, dina baax wala du baax, feebar bi am na wala amut, tukki bi dina dox wala du dox, su ma demee dinaa daaxal wala soxna su ma takkee dina baax wala du baax. Kon nag lépp loo xamante ni projet la rek, da ko war a xool balaa nga ciy dugg. Kon nag seet lu dagan na. Ñun lépp loo xamante ni dafa araam ci diin duñ ko def. Donc maa ngi ñaax ñëpp nañu ragal Yàlla. Ñii di wax seet dafa araam, seen àlluwa moo soriwut. Waaye seet lu dagan la, am na bunt yu dagan, am na bunt yu daganul.
Ñoo ko déggandoo. Léegi li ma bëgg a xam, maanaam tey dëkk bi bëri nay seetkat, ku nee ngi seet. Secret bi ñëpp mën nañ ko yor, wante li ñu bëgg a xam ndax est-ce que ñëpp ñoo war a seet? Yow aussi ni la nit ñi di déggee, maanaam lan mooy différence bi?
Parce que ñoo ngi dégg sa tur fu ne, Kafaani, Kafaani, si wàllum seet, loo ñu si mën a wax?
Waaw, alhamdulillah wa kafa wa salaam ala ibadillazi nastafa. Fi may tàmbalee mooy fa ashalu ahlal zikri in kuntum la taalamuna. Ma ñaar si beneen aaya bi, innal fadli bi yadillah yuti man yasha wallahu zul fadlul azim. Maanaam ngëneel mu ngi ci loxol Yàlla, moo koy jox ku mu neex. Jox na ma ko, may na ma, Yàlla may na ma secret ci wàllu seet, wax dëgg Yàlla. Te seet nag, man dafa am loo xamante ne bëgg naa ñëpp xam ko. Képp koo gis muy def karaama ci seet, ba ci Abdou Fara Tuuxi mi bind téere bi nga xamante ni ñëpp a ngi koy coow, téere boobu bépp lasraakat xam na téere boobu noonu. Téere boobu mun na la wax sax ban waxtu ngay dee. Dalay wax boo ko joxee sa tur ak sa tur yaay, dalay génne lépp, wax la sax boobu waxtu ngay dee ak bi nga juddoo kañ la ak lu la jig ak lu la jigut. Mais moom loolu mu def ba bind téere boobu noonu, loolu mayu Yàlla la, ndax moom moo indi approche am. Man nag Ibrahima Kafaani Xadimu Tijaani, dama am approche boo xamante ni Yàlla moo ma ko dimbale, may ma ko ci jamono yi ma duggoon xalwa Maroc, am lu ma feeñu, Yàlla xamal ma ci wàllu seet boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, seetkat yi mën nañ loolu, waaye man li ma am moom man la ko Yàlla jagleel, mooy ci wàllu seetu loxo. Maanaam man képp koo xamante ni ak foo mënti doon ak koo mënti doon ci kaw suuf, boo ma yónnee sa loxo ndeyjoor bii, sa loxo droite bii, mooy paume bii, moo wax ak sa tur, sa tur yaay, moo wax la sa dund yëpp bi ngay dund ba keroog ngay dee. Bu nekkutoon sax lu nekk ay lis ay jullit, ndax jullit yenn secret amoo droit wax ko, ndax lu kañ ngay dee ak loolu mu ngi ci loxol Yàlla, duñ ko wax, waaye dañ koy xam, waaye dañ koy noppi. Donc seet dafa nekk loo xamante ni ramlu lu wér la, waaye ramlu boo xoolee mu ngi taxawee ci 16 bunt. Loolu lu wér la, bunt bu ne ak lu muy ishaara ak lu mu lay junj, waaye loolu dafa tënk. Seet fu muy neexee mooy koo xam dafa am kasfu. Kasfu mooy Yàlla dimbale la nga xool doomu aadama, nga xam léppam. Loolu nag boo xoolee mag ñi nee nañ booy zikkar saatu faati, saatu faati lu bëree bëree bëri, Yàlla dala koy may. Man nag Yàlla dimbale na ma ci wàllu seet, yow xam nga ci dara, fu ne lañ may oowee, mosuma ci am problème. Te sëriñ nag balaa nga mën a ñaan dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, faaw nga mun seet. Boo mënul seet di nga def erreur yu bëri, ndax di nga jël garab jox ko doomu aadama mu dem jëfandikoo am problème, fekk moom garab boobu waru koo jëfandikoo. Ndax boo xoolee ñeent taabe yi yéenay wax bidéew, mooy maanaam ñi taxawee safara, ñi taxawee ngelaw, ñi taxawee suuf, ñi taxawee ndox, kenn ku ne ak lu ko jig, kenn ku ne ak lu ko jig. Kon nag boo mënul seet doo xam loolu. Te loolu maanaam la règle fondamentale ci wàllu seet, ala kulli haali faw nga xam doomu aadama bu ne fan la bidéewam taxaw pour nga mën a xam ay mbiram. Su ko defee boo seetee di nga mën a xam ne kii mbiram safara la, man nature am safara la, kon nag fii ak fii laay jaar pour mu am lu mu bëgg. Kii nature am ngelaw la, fii ak fii laay jaar pour am lu mu bëgg. Kii nature am suuf la, lii laa koy jox pour mu am lu mu bëgg. Kii nature am ndox la, lii ak lii laa koy jox pour mu am lu mu bëgg. Lii bu amul nag da ngay sonal sa bopp rek, maanaam sëriñ nga rek, da ngay wut dépense rek, gars yi dañoo doon jox seen xaalis nga leen di ñaanal, fekk dara du ci am. Des fois mu nga am ijaaba, mu nga am sens, mais lasraar ak ñaanal du bokkul. Al asraar dafa nekk loo xamante ni xam-xam moo ko jiital. Sama sëriñ mu ngi wax al ilmu huwal imam. Donc bépp mbir boo ci nekk rek da nga ko war a gëstu, da nga ko war a gëstu. Man da ko gëstu ay at, ay ati at, ay ati at ci ay borom xam-xam ba xam lii lan la ak yenn yoo xamante ni nag wax dëgg fa Yàlla nag, Yàlla moo lay may sa may. Wax naa ko sànq, kazalik fadlullah yuti man yasha, nga ne mu ngi ci loxol Yàlla, moo koy jox ku mu neex. Wàllu seet moom, képp koo xamante ni yittee woon a seet moom ak foo munti doon ci àdduna bi, na nga for sa loxo ndeyjoor bi rek, mooy tubaab muy tuddee la paume de la main droite. Boo ko photo photo bu leer nga yónnee ñu ko, incha Allahu taala ñu wax la li nga bëgg yépp. Su ko defee boo waree lépp looy moytu nga moytu ko, lu baax ci yow ñu wax, lu bon ci yow ñu wax la ko. En tout cas ci wàllu seet lii laa ci xam.
Aha, macha Allah, macha Allah, sëriñ bi, loolu moom yaakaar naa leer na nañ. Léegi ñu bëggoon da nga ñëwal ñu si wàllu ñaan, ñaanu cosaan ak ñaanul alxuraan, nga leeral ñu ko différence bi.
Alhamdulillah wa kafa wa salaamu ala ibadillazi nastafa. Wàllu ñaan, ñaan moom fii lañ ko fekk. Mun naa wax sax àdduna bii ñu ne, kaw na gi ñu ne, ñu mën fee dund, ñaan moo waral mu am. Ndax Yàlla wéetoon na wéetaayam moom kese, ba mu bëggee ñu xam ko ci la def lu muy def, doomu aadama sosu ci. Te kon nag loolu lu muy ishaara mooy bëgg-bëggu Yàlla moo feeñee doomu aadama. Te yonent Yàlla aadama mooy abul bashar, mooy suñu maam ñun ñëpp, moo ñu jur. Te Yàlla wax na ci alxuraan, ada uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi xadis bu wér bu kenn dul werante ne addu'a silaahul mu'minina, nee na ñaan mooy ngànnaayu jullit. Kon nag ñaan dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ci dund. Man maa ngi wax nit ñi nañ fonk ñaan, ndax jamono lu mu xat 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 xat, fekk yaa ngi ragal Yàlla, di sellal, Incha Allahu taala di ko ñaan, di ñaan Yàlla li nga bëgg, li nga bëgg dee koy ñaan Yàlla nag, bu ci am complexe. Kon nag aduna bi ñaan moo ko yore, waaye ñaan dafa am ay fànn. Ma jox la exemple lasraar bi ñu nekk tey, dafa am loo xamante ni ñi bëri xamuñu ko, ndax lasraar jamono yonent yi amoon na, mais nekkutoon ci lislaam la newoon. Ñi dee wax dëgg te Yàlla tax, lasraar mooy secret, dafa amoon mais dafa nëbbatu woon. Mooy maanaam loo xamante ni kenn man ak yow ñoo ko xam, ma dee la ko nga noppi, keneen dee la keneen, keneen dee keneen noppi, du maanaam nekkul luñ tasaare. Bokkut ak charia bi nga xamante ni dañoo bàyyi ay téere ñëpp jàng ko, waaye xam-xamu maanaam baatin dafa mooy ñaan dafa nekkoon lu nëbb. Waaye ñaan dafa yàgg ba ci sax ñi nga xam duñu ay jullit. Boo xoolee xawaatim yi ngay gis, musalas ak murabba yi ngay gis yëpp, dafa nekk lu yàgg avant sax l'islam amoon na. Maanaam jël turu Mouhamadou Kaana Ndiaye isaab ko, nga xam fa la taabiyam taxaw, nga xam ne boo xamee nature am, yaa ngi dégg, nga xam chiffre am, nga xool chiffre am ban kii la, ban biddéew la correspondral. Su ko defee nga dagg ci musalas, jël soxla boole ko soxla bi, nga xam fii nga koy jaar. Su ko defee bu ko sangoo rek wala mu takk ko rek day am résultat. Donc loolu yëpp ci xeetu ñaan la, waaye ñaan dafa am ay fànn. Am na ñu ma laajoon keroog, ñu ne ma dama dégg ñu naan sunguf moo ëpp doole, moo gën a gaaw alxuraan. Loolu ñàkk xam la. Loolu ku xamul dara mooy wax loolu. Sunguf dafa baax trop, ndax mun na fekk kenn ku am xat-xat mu génne la ci xat-xat. Mun na la fekk nga tëju, ñu jox la benn garab rek, bu dee ko xam la nga sang ko rek, sa affaire ubbeeku. Daf lay ubbi, daf lay dëddali xat-xat sunguf. Waaye alxuraan tamit daf lay ubbi, daf lay dëddali xat-xat. Waaye tey ji yenn martaba yi, tey ji boo bëggee fal nguur, loolu baatin moo ko mën, loolu sunguf kese mënu ko. Déedéet, man maa ko wax, sunguf kese mënul yenn ñaan yi. Sunguf dafa am fu mu yem, alors que ñaan ci wàllu alxuraan amul fu mu yem. Dafa nekk loo xamante ni laa yent yi dox la boo xamante ni kenn xamul fu mu yem, maanaam amul limite. Kon nag ñaan dafa nekk lu wér a wér a wér a wér wér, ndax wax naa la ko sànq, Yàlla moo ne ñaan leen moom may leen. Te ay façon ñaan dafa bëri, yii dafa araam, yii dafa dagan. Waaye boo xoolee alxuraan nag, Yàlla bu ne wa allama aadama asma kullaha, loolu am na lu muy ishaara. Yàlla nee na aadama xamal naa ko mbooloo mi tur yi, loolu asraar la. Boo déggee mbooloo mi tur yi, mooy mbooloo mi maanaam li fi ne, parce que lépp fu taxaw rek dafa am tur. Tey jii boo xoolee kasma, kasma tur la ci la bokk. Yow Mouhamadou Kaana ci nga bokk, garab gi ci la bokk. Loolu lépp Yàlla xamal na ko aadama. Kon nag aadama Yàlla da koo xamal. Yàlla waxaat ci alxuraan: yaa Daawuda inna ja'alna fil ardi xalifa. Mu jël daaw def ko xalifa ci kaw suuf, loolu tamit da koo xamal. Boobu xamal nag moo waral doomu aadama Yàlla jox ko secret yoo xam secret kawnu gi mooy tey jii fii ak fii laay jaar ba am li ma bëgg. Boo xoolee ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bëgg naa ci ñëw. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu mu foor foor, moo gën a foor ñëpp, moo mun ñëpp, jàpp nañ ko ci baatin, dañ ko njabaroon ba jàpp ko. Te fu ñu ko jàppee, ñu ngi ko dugal ci teen, def benn fas, def ci lu tolloo 10 puso ak benn. Noonu la demee woon, 10 puso ak benn. Léegi boo xoolee léegi la moo tax ki def ñaan boobu noonu, kooku xam la sadaar la, parce que la moo tax mu jël Muhammad mu génne 10 puso ak benn, parce que Muhammad boo ko isaabee mu ngi lay jox 92, miim 40 la, yaa ngi dégg, ha 8 la, beneen miim bi 40 muy 88, DL 4 muy 92. 92 nag boo jëlee 2 plus 9 ñaata la lay jox? Da lay jox 11. Kon lii moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki ko jàppoon da koo jàpp ci chiffre 11. Donc foo pour nga dimbale ko, faaw nga sukkandiku ci chiffre 11 pour mun koo dimbali. Moo tax la sar dafa am solo. Moo tax xam-xam, nit dafa war a jàng xam-xam balaa ngay nekk di wax, sinon da ngay am problème. Lasraar nag pour nga te lool xam nga loolu tey sunguf mënu ko. Isaab Muhammad boobu isaabee 92 la, 92 boo boolee 9 ak 2 11 la lay jox. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën ñëpp, moo mun ñëpp, moo raw ñëpp. Ki ko jàppoon mu ngi ko jàppee ci 11 puso yi. Moo tax Yàlla wàccee sooratul Falaq ak sooratul Naas, boo boolee seen aaya 11 la lay jox. Ma gañ ma bañ a guddal rek. Loolu moo tax Yàlla lii la wàccee pour yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wér. Te bu mu ko wàccee dama kenn dugg ci teen bi jël puso yi, dañ ko fa lañ ko bàyyi. Waaye bu mu jàngee maanaam kii yi rek, maanaam saa rek mooy aaya rek, ci saa si la wér, li ko jàppoon bàyyi ko. Kon nag ñaan dafay yàgg, dafa am. Te turu Yàlla dafa nekk lu fort. Tey jii boo xoolee ismu mel ni Latif, Latif dafa nekk tur boo xamante ni boo ci saxee rek, incha Allahu taala, Yàlla dina la dimbal, sa deret lay nekk. Te Latif rawxaanam dafa gore, Gore na gore boo xamante ni foo ko bàyyi fa la lay xaar. Maanaam tey ji Latif bu nekkoon oto, nga dawal ko, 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 daw ba Fuuta, fekk yow sa destination mu ngi nekk Màkk, penku nga jëm. Nga toog 3 at arrêté oto bàyyi ko fa. Boo ñëwaatee fa nga koy fekk du dem, du bouger, fa lay foofu lay toog di la xaar. Boo ñëwaat nga taal encore dawalaat. Maanaam tey ji jàppal, boo jàppee Latif 3 mois, li nga ci wird mu ngi sa banque te du, maanaam du dellu. Mais à part Latif, beneen tur Yàlla boo fi wird, bis boo ko arrêté day dellu, day peeraat, day peer, day peer, day dellu, da ngay dellu ginnaaw. Donc Latif, maa ngi ñaax nit ñi, sénégalais yi nañ jàpp Latif, ndax Latif dafa nekk secret Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Ci loolu maa ngi dëkk bi, dégg naa xat-xat dafa bëri, dafa bëri ci dëkk bi. Maa ngi maye sirru bi ci Latif. Képp koo xamante ni jox naa ndigal ñëpp, ndax man am naa ijaas itilaax, am naa droit joxe sirru, ndax kilifa laa ci tarix Tijaan, xale laa ci at, waaye Yàlla dimbali na ma li mag ñi am ci tarix bi am naa ko. Latif bii, képp koo xamante ni yaa ngi ci xat-xat, ngay jeune, sa mbir yëpp dëgër, nga sonn, nga jaaxle, maa ngi lay ñaax saa boo jullee dellu julli waxtu juróom, ndax waxtu juróom daf lay dëddalee xat-xat ak jafe-jafe. Waxtu juróom bu saxee, Yàlla daf lay ubbi ci wàllu àdduna, daf lay musal ci iblis. Waxtu juróom saa boo ko jullee nag, nga jàng 200 salaatu faati ak 1000 latif, nga def ko ci waxtu yëpp, incha allahu taala wërsëg dina la yomb, maanaam doo jaaxle mukk, doo jaaxle mukk. Boo ci boole yaa salaamu nag 371, ndax yaa salaam boo ko isaabee 371 la, siin 300 la, laam 30 la, muy 3, muy alif bi 1 la, muy 331, miim 40 la, muy 371. Donc yaa salaam boo ko isaabee mu ngi taxawee ci 371. Kooku boo koy zikkar yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaamu, yaa salaam, doo nekk ci fitna, doo nekk ci fitna. Soo paree nga jël aaya bii di salaamun xawlan min rabbi rahim, nekk ci suratul Yaasin, nga koy zikkar ci ilimu 313. Lii boo ko saxoo, incha allahu taala, même boo deful dara, même boo toogee di xoole sax, di nga lekk, di nga naan, di nga suturlu. Donc maa ngi ñaax nit ñi ci ñaan, ndax ñaan moo yore adduna bi. Coow yi ngay dégg fii yëpp ci adduna bi, ñàkk ñaan moo ko waral. Kon nag ñaan nekk na loo xamante ni dafa baax ci jullit. Kon nag nañuy ñaan rek, ñaan moo indi taw bi. Ndax boo xoolee istixfaar bi ngay dégg mooy astaxfirullah, lan moo tax mu foor, lan moo tax mu am doole? Parce que dafa amoon lu xewoon ba Yàlla wàccee aaya boobu noonu. Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam amoon na ñaari ñëwoon ci moom, ñett sax laay wax ñëwoon ci moom, kenn ku nekk soxlam. Kii soxlam dafa taxawoon ci maanaam yonent bi: man damaa bëgg njaboot, Yàlla xañ ma njaboot, damaa bëgg ñaan ma am njaboot. Keneen ki ne man damaa nekk ku ñàkk, faqiir laa, damaa ñàkk trop, damaa bëgg ñaan ma am. Kenn ki ne man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man béykat laa, sama tool yi dara baaxatu ci. Ñoom ñëpp seen remède benn aaya bi mooy seen remède. Yàlla dafa ne tuubal yow jullit bi, ndax man Yàlla may aji yërmande. Qul istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samma alaykum midraara wa yumdidkum bil amwali wa banini wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Lii la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam joxoon waa ñett ñooñu. Ñoom ñëpp ñu demee jëfandikoo, bu ñu ko jëfandikoo, Yàlla ubbi leen. Yàlla nee na boo tuub leen, man Yàlla may aji yërmande te may aji jéggal. Soo tuubee, man Yàlla dinaa jël asamaan bi, dinaa wàccee taw ci yow. Bu taw wàccee, jardin yi dinañ sax. Ci taw bu taw wàccee, di ngeen lekk, boo lekkee ba suur, di ngeen sëy, di ngeen am ay njaboot. Loolu lépp ci istixfaar, ci baatu istixfaar yaa ngi koy am. Moo taxit tarixa tijaan doon tarixa bu foor a foor a foor a foor a foor. Maa ngi ziar képp kuy tijaan ci kaw suuf. Moo tax Cheikh Tidiane kenn du moom, moom mooy xaatimul awliya. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam mooy xaatimul anbiya, moom mooy xaatimul awliya, maanaam tey jii moo yore xatmu ci wàllu wilaaya. Moo tax Baay Ñas dafa wax ci benn wëyam, dafa ne tarixatul fadli matli wa ridwaani xusuusu bi sunnati wal furxaan. Ndax tarixa boo xamante ni daf lay dimbale ci sunna ak alxuraan, ci la bu mooy base tarixa tijaan. Te boo xoolee zikru tarixa tijaan, askaar yi, istixfaar moo si njëkk. Gis nga loolu, ndax istixfaar mooy boo tilimee, boo ko zikkaree da ngay set. Tey jii balaa ngay tukki, balaa boo amee programme, da ngay sangu ba set. Sangu bi ngay sangu, saab bi ngay bomboo, loolu mooy istixfaar. Boo sangoo ba set nag, loo ci teg? Da ngay sol ay yére rafet, def parfum, loolu mooy salaatu alal nabi. Boo paree ci salaatu alal nabi nag, nga te salaatu alal nabi bu ci ëpp doole mooy salaatul fatiha, ndax salaatu yëpp dañoo, maanaam dañoo sëlma ba mu def salaatul fatiha. Boo xoolee kii, boo xoolee salaatul allahumma salli wa sallim, boobu sëlmal am ñëw na fa, salaatu la. Salaatu Ibrahima sëlmal na, salaatul naar yu sëlmal na, salaatul zaat sëlmal na.
Waaye salaatul fatih sëlmalul, dafa ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad al fatih li ma ughliqa wa sallim ñëw ci. Donc boobu moo ëpp doole ci salaatu yëpp, moo gën a tàng, moo gën a baax, moo ëpp doole. Boobu mooy deuxième askar. Dugg nga ci oto bi, oto bi taal nañ ko. Biñ ko taalee, oto bi daw daw wala avion bi daw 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 daw, atterrir ci xadara Yàlla bi, mooy nga indi laa ilaha illallah. Kon Cheikh Tidiane mu ngi lay ishaara tarixa Tidiane, boo ko jàppee da ngay texe ci àdduna, ndax istixfaar bi dafay régler sa problème ñàkk, sa problème pauvreté, lépp da koy régler. Moom da lay setal, da koy régler. Salaatu ala nabi da lay jox, ndax boo solee yëre rafet nga am martaba. Maa ngi nii sol jasneer. Donc lii bootu salaatul faatiha la, da lay jox martaba, te ñëpp kenn ku ne bëgg na daraja, bëgg na martaba. Boo paree nag nga dugg ci avion mu yóbbu la ci xadar Yàlla bi, mooy nga texe, mooy nga boo génn àdduna nga dee texe dugg àjjana. Donc salaatul fatiha, donc zikkur laa ñëwoon ci wàllu lépp, ci wàllu ñaan la. Donc dafa nekk tarixa boo xamante daf lay dimbali ci wàllu ragal Yàlla. Li ma tax a jóg nag du ci wàllu tarixa bi, ñëpp laay waxal, ndax boo xoolee tarixa yëpp am nay askar, ñëpp nangu nañ ne maanaam tudd Yàlla dafa nekk lu màgg, dafa nekk luy dimbali doomu aadama. Man de lépp lu ma am man Kafaani, kurus moo ma ko may. Lépp lu ma am laa wax, kurus moo ma ko may. Sama sëriñ nee na képp ku bëgg wërsëg sangu, loolu ci ñaan la bokk de, sangu bi ñaan la, n'est-ce pas? Ndax yow jaam bi mënoo, dangaa ñàkk, amoo doole, ku néew doole nga. Léegi nag nooy def ku la moom Yàlla, te Yàlla lu mu gën a bëgg mooy nga dem ba xam ne moo la sàkk moom Yàlla. Bis boo nangoo ne Yàlla moo ma sàkk, man du ma dara, man ku yées laa, ku xeebu laa, yow Yàlla man sa jaamu xeeb, maa ngi ñëw ci yow di la sàkku ñaan. Allahu akbar. Foofu noonu su boobaa loo ñaan Yàlla, Yàlla da la koy may. Boo xoolee mag ñi baax ñi xëy ñu gontuñ seen njaboot, ñu ngi fii, gars yi ñu ngi mer rek naan Mbàkke Mbàkke yi la moo tax ñu am teraanga, waa taal taali la moo tax teraanga yi du yoon, gars yi di leen jox ay lekk, di leen jox alal, di ñu bàyyi. Déedéet, parce que seen maam moo mënoon sa maam. Bul nax sa bopp, boo dee ndaw joxal sa bopp Yàlla, boo dee ndaw joxal sa bopp Yàlla, ndax Yàlla daf laa jox lu mu joxul kenn, ndax da ngaa mat sëkk sëkk, da ngaa am kàttan. Laqad xalaqal insaan fi ahsani taqwiim. Allah subhanahu wa taala, ñun Yàlla, nous Allah subhanahu wa taala, nous avons créé l'homme dans la forme la plus parfaite. Donc perfection boobu noonu mooy jëmm doomu aadama. Loolu la ñuy oowee insaanul kaamil. Loolu boo ko amee kon wax dëgg fa Yàlla mot nga. Te lii yëpp ma wax nag yaa ngi koy amee ci wàllu ñaan. Kon nag jaam, maa ngi ñaax sénégalais yi, nañu ragal Yàlla, nañu takkoo wird. Wird nag tur boo mënti wird rek baax na, l'essentiel la na sax, bu saxee rek incha allahu taala di nga am résultat. Encore une fois, garab baax na ndax garab da lay ubbi, waaye martaba tey jii ku bëgg a fal Macky Sall wala fal Sonko, déedéet, yaa ngi koy fale ci tur Yàlla. Boobu moo gën a wér, moo gën a wóor, ndax bee day ubbeek rek mën a tëjaat, waaye nit bu la ñaanalee ci tur Yàlla wala ci Yaasin dootul fay ba ilaa yawmi diin. Alors que sunguf mun nga ko laal léegi mu ubbi la léegi, waaye mën na fayaat léegi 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 léegi. Kon nag xam nga bokkul. Kon nag lépp baax na, waaye alxuraan moo gën, zikur laa moo gën. Yax da Yàlla moo wax ci alxuraan wala zikur laa akbar.
Yaakaar naa loolu leer na. Léegi ñu bëggoon rek nga ñëw ñu si wàllu actualité bi ko dëkk bi léegi temps yi xaw na jaxasoo si politique beeg yooyu. Ñu bëggoon rek nga ñëwal ñu si wàllu actualité bi ni muy demee ak élection yeeg yooyu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, wàllu élection yi dafa nekk loo xamante ni kenn ku ne war nga ci teey, moo xam ci ñi féetee ci wàllu nguur gi mooy Benno Bokk Yaakaar, moo xam opposition bi, rawatina waa Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal ak ñeneen ñëpp. Tamit maa ngi nuyu ñëpp di ñaan jàmm ci réew mi. Élection dafa nekk loo xam lu am solo ci réew, waaye tamit taxut ñu yàq réew mi. Sénégal yàgg naa ko wax, benn bopp la, kenn mën koo xar ñaar. Élection yàgg na fee am, mais ni muy mel fan yi musul mel nii, ndax dafa bëri fitna, te fitna baaxul ci réew, te fitna baaxul ci réew. Kon nag maa ngi ñaan Yàlla mi dara tawul, Yàlla na Yàlla wàccee jàmm, ndax Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor ñëpp. Yàlla sax da koo tënkoon ci pas-pasu ñeneen ñi, ndax kenn ku ne am na koo faral. Yow bu la neexee nga faral Sonko, keneen faral Macky Sall. Yow mi faral Sonko nangulal keneen ki faral Macky Sall. Yow mi faral Sonko bul xas ko faral Macky. Yow mi ànd ak Macky bul saak ki faral Sonko. Lii bu ñu ko defee dañuy nekk ay gentleman, dëkk bi day avancé. Élection yi nag local yële am na lu ma ci waxoon, te li ma ci waxoon Yàlla mi dara tawul suturaal na ma, dara dañu ci neewoon naa leen ay xale ndaw dinañ falu. Vidéo bi maa ngi ko def le 8 juillet 2019, képp dugg sama page di nga ko gis. Élection yii nag li ma ci gis mooy jàmm dina am. Maa ngi wax ak sama benn xarit de barki démb de Sonko xuddaamam ñëw na fi.
Maanaam wala nga ne rawaxaanam sax bu la neexee, ñëw na fii sama kër, moom Ousmane Sonko. Ma ne ko wóor nga sa bopp ne damay gañe, waaye ni mu ko waxee wax ku ñëg la. Ni ma gisee jëmmam, jëmm ku ñëg la, maanaam courage mu ngi fi, fit bi mu ngi fi, mais am na lu des, am na lu manqué. Jàmbaar la nag, ndax vidéo mu ngi tàmbalee jug, maanaam bu nekkoon jant mu ngi nekk ci waxtu suba teel, mu ngi suba teel, waaye àggul tisbaar ak takkusaan. Kon nag dafa de dafa kon nag jarul muy yàqamti. Yàlla xamal na ma encore jigéen ñi ren jii, ah, mbir mi mu ngi taxaw ci jigéen. Yàlla rek a xam, waaye jigéen daal gis naa daal jigéen ñi daal secret législatif yii mu ngi taxaw ci jigéen. Te Macky Sall Yàlla da koo may ñaan jamono ñu nekk nii, dafa am ñaan. Opposition bu fekkee ñoom bëgg nañ lu baax, nañ dem uti ñaan balaa la 31, ndax élection yee passé ñoom amoon nañ ñaan lool. Ku mel ni Sonko amoon na ñaan, ñaanam boobu yóbbaale nañu bëree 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 bëri, amoon na sarax yu baax. Waaye ña élection yi ma gis, ah, Yàlla rek a xam, Yàlla lu ko neex lay wax, lu ko neex lay amal, autant pour moi. Waaye man li ma jàpp ne man li ma jàpp mooy am mooy Benno Bokk Yaakaar bu naree continuer nii dinañ gañe gars yi, gañe boo xamante ni dina jaaxal ñu bëri. Ba ci Ziguinchor bii ñuy coow, ba ci Ziguinchor bi plus précisément le département de Ziguinchor, situation bu amoon ca Ziguinchor ci élection kii maanaam locale yi du bokk ak situation buy am ci élection maanaam kii député yi. Lu waral loolu? Ndax Sonko Yàlla da ko ubbi jamono yu nekk nii, vidéo dafa màgg. Ku dul Macky Sall instant rek Sonko moo la gën a jaar, waaye Sonko bu taxee Macky Sall rek affaire am dafay xaw a fay. Mais ku am avenir la, waaye entourage am da ko xoolaat, parce que Ziguinchor ñi ñu bëgg a jiital, bu fekkee dëgg la, damay ragal ñu ñàkk Ziguinchor. Ki ñu bëgg a jiital Ziguinchor mooy xaw ma Guy Marius Sagna. Bu fekkee Macky Sall investi na Doudou Ka, Doudou Ka ma ëpp martaba Guy Marius Sagna, da koy gañe. Te su boobaa dina bett ñi bëree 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 bëri. Waxuma ko ndax parce que damaa bëri xam-xam, déedéet. Waxuma ko ndax parce que damaa bew. Yàlla daf may xamal, may xam, may wax rek, waaye man xaw ma dara, ab jàmbu xeebu laa. Di wax tamit ci wàllu pale ba, am na lu fa xew, ñu wax ko ñàkk ko, am na lu fa xew. Lu fa xew mooy Marième Faye Sall, soxna Macky Sall, gis naa ko ci situation bu xaw a doy waar, waaye Yàlla bu loolu am. Maa ko gis mu ngi taxaw di jël ay fleur di sànni. Gis naa ko mu jëlee fleur di sànni, ay fleur lay sànni, di sànni ay fleur. Xam nga fleur moom kenn du ko sànni, dañ koy jox ndax lu rafet la, ndax ci mbëggeel lay symboliser, ndax espoir lay symboliser. Boo sànnee fleur rek loolu mu ishaara mooy naqar, waaye moom loolu la moom la concerné. Maa ngi ñaax ñi ko jege nañu fexe dimbale ko ci ay ñaan, ci ay sarax, ba lii bañ a am, ndax lii Yàlla won na ma, gis naa ko jaxran. Di wax ci actuel, di wax nag, di tëjee nag ci wàllu réew mi Sénégal, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Gis ngeen keroog li xew ci teer ba, câble yi ñu dagg, Yàlla rek moo xam ko dagg, waaye Yàlla na yoon def liggéeyam rek. Di ñaan jàmm, di wax jeunesse bi nañu conscient, nañu conscient lool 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 lool, ndax jeunesse mooy avenir réew. Te boo nekkee jeune, Iblis mu ngi la tàllal loxo, Yàlla mu ngi la tàllal loxo, waaye dawal jëm sa borom moo gën a wóor. Kon nag di ñaan jàmm, di ñaan jàmm ci Sénégal. Yàlla bu kenn soxore kenn, Yàlla bu kenn mere kenn. Élection yi mu ngi ñëw, képp ku Yàlla may ndam na ko ñëpp nangu, bu kenn xuloo, bu kenn xeex. Sonko c'est un bon Sénégalais, il a beaucoup d'avenir, te tamit xale la par rapport ak fu mu toll nii. Kon nag jarul yàqamti. Macky Sall tamit na xam ne buur la, waaye buur Yàlla moo ko Yàlla mooy buur bu mag bi. Na dawal yërmande ci maanaam doole bi ko Yàlla jox, ndax xale yi sonn nañ. Maa ngi woo jeunesse, sama xaritu jeunes yi, bu kenn xuloo, bu kenn xeex, bu leen toj kaar, bu leen toj biis, ndax jaru ko, ndax Sénégal mu ngi ci yoonu neex. Sénégal gis naa fii ak 6 weer dina am raay bu mag a mag a mag a mag a mag a mag ci àdduna bi. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Waaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
وعليكم من كل خلق سلام ضيف خلق إلهي طول الليالي.